Ayca mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat, di leen ziar saa su nekk. Seen mbégte la, suñu bànneex, ngeen ko bëgg lañu koy defee ak yéen saa su nekk. Lépp li nga xamante ni bii actualité la, ñu leen koy jox ba mu mat sëkk, rawatina li nga xamante ni bi moom moo di people. Comme ni ma koy waxee, mbokki internet yi, li nga xamante ni bi nag moom moo fi xewoon ci people, dina leen ci indil ba mu mat sëkk, rawatina dañ koy tàmbale ci li nga xamante ni bi tey moom moo di ki nga xamante ne moom moo di Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ne moom moo di Fou. Gannaaw ba coow li jibee nag, ba Mame Ndiaye Savon waxoon ne moom dina dem fële ca Dubaï, gis nañ nag Mame Ndiaye Savon fa mu teeree ji moom moo di fële ca Makka. Mu nekk nag ay vidéo yi nga xamante ni bi mu ko publier ak léegi def na ba ci internet bi, mu am ay commentaires yu positif, am ay commentaires yu négatif. Dinañ ci ñëw indi leen ko ba mu mat sëkk, ndax ku ne xam ne diggante Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ni bi moom moo di Fou, kenn dootu ko naataamle. Gannaaw nag ba Mame Ndiaye Savon jógee ci ay tolof tolof, naka noonu mbokki internet yi, mu nekk nag ki nga xamante ni bi tey gannaaw ba mu jaay li nga xamante ni moom moo di ay marchandise, moom Mame Ndiaye Savon teere na fële ca Makka ngir ziyaare ki nga xamante ni moo di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Acca, moom nag mu ngi ànd ak ki nga xamante ni moom moo di jëkkëram muy Fou. Dañuy ñëw ci diggante Mame Ndiaye Savon ak Fou rek ba tey. Mu nekk couple bi nga xamante ni bii kenn yaakaarul woon ne ñoom ñaar dinañu sëy. Mu nekk couple boo xamante ni bii kenn yaakaaroon na ñoom ñaar dinañ yegg si fii. Li ko waral nag, Fou am benn côté bi nga xamante ni bii desee jàppale ki nga xamante ni moom moo di Mame Ndiaye Savon, ndax nag nit ki bu demee ba choisir ni kii laa bëgg sëyal, c'est parce que am na benn yokkute bi nga xamante ni bii def na ko ci yow. Mbokk yi, gannaaw loolu Fou nekkoon employé Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon daan ko fay par weer. Ñu gis sax nag ay vidéo yi nga xamante ni bii Mame Ndiaye Savon wax na ci lu nekk Fou, parce que moment boobu diggante employé la ak patron. Waaye mbokk yi, ñu am benn remarque boo xamante ni bii dañu ko def gannaaw loolu. Ki nga xamante ni bii moo di Mame Ndiaye Savon waxoon na ne moom du mës a sëy ak Fou, ndax Fou doom la ko jàppee. Waaye tamit nag Fou li mu ko jàppee moom moo di rakk. Ñu gis ne mariage am ci diggante bi. Mbokk yi, damay ñëw ci mariage Fou ak Mame Ndiaye Savon. Nit parfois dina la féete foo xamante ni bii doo def lu dul sëy ak moom. Nit parfois dina la jàppale jàppale boo xamante ni bii doo def lu dul nekk ak moom. Ndax nag wax dëgg Yàlla, jigéen day jàppale góor, waaye góor tam yenn saa mu fekk jigéen ci ay situation yi nga xamante ni bii dafa naan kii moo mën a lijjanti sama problème. Waxuma laa koo xamante ni bii sëy na ba am ci ay doom. Fou ak Mame Ndiaye Savon foofu lañ toll fi mu toll nii. Mame Ndiaye, boo déggee ni muy waxee, nga xam ne kat moom dafa jàppee Fou comme doom, waaye tamit nag dafa jàppee Fou comme li nga xamante ni bii moom moo di employé. Waaye fi mu toll nii jàppee na ko comme jëkkër. Te dafa am lu ñu remarqué, benn remarque bu ñu def ci sëy bi, mooy ki nga xamante ni bii moom moo di Mame Ndiaye Savon jox na cër ki nga xamante ni moom moo di Fou. D'après vidéo yi nga xamante ni bii nag mi ngi koy wane, moom Mame Ndiaye Savon respecté na ko, jox ñu ko cër, waaye tamit nag teg na ko fi mu ko war a teg. Lan mooy avantage Mame Ndiaye ci sëy bi? Jigéen am na foo xamante ne bii boo fa tolloo, yore sa entreprise, da ngay am jëkkër, da ngay sëy, da ngay am ku lay teg ci yoon, waaye tamit da ngay am li nga xamante ne moom moo di kilifa. Kilifa googee Fou, ndax mi ngi koy matale ci Mame Ndiaye Savon? Pour man waaw, ndax d'après boo gisee depuis cette mariage ba tey, ñu ngi gis ay correction yi nga xamante ni bii Fou daf koy corriger ki nga xamante ni bii moo di Mame Ndiaye Savon, muy ci live, muy ci wax, muy ci jëfin, ak lépp li nga xamante ni bii tey góor da koy orienté ci jigéen rek. On a vu que ne ki nga xamante ni bii tey moom moo di Fou mi ngi koy orienté ci Mame Ndiaye Savon. Kilifteewu Fou day dépendre ci moom. Kilifteewu Fou day dépendre ci moom mi nga xamante ni bii moom moo di Fou, ndax ku ne xam na ne ki nga xamante ni bii tey moom moo di Fou, li ñu ko gis ci lu ëpp, li ñuy ci lu bari li nga xamante ni bii dañ koy gis mooy que ne nekkul nit koo xamante ne nitu écran la par rapport ak jabar ji nga xamante ni moom ci loolu lay business. Il faut mu am coow, il faut mu am wax, il faut mu am yeneen ak yeneen yi nga xamante ni bi tey moom ci boppam sax nag, moom ci boppam moom mooy tax muy jaay li nga xamante ne bi moom moo di ay produits. Mbokk yi, ba tey diggante Fou ak Mame Ndiaye Savon, ñu gis nag tey ki nga xamante ni bii moom moo di Fou gunge Mame Ndiaye Savon fële ca Màkka. Mame Ndiaye, mention spéciale à toi, ndax jëkkër boo ko yoree dalay gunge, dalay accompagner. Waaye tamit nag yow yaa mën a wan nit ñi ne leen kii sama jëkkër la, yaa war a wan nit ñi ne leen kii maa ko choisir. Waaye tamit nag yow yaa war a wan nit ñi ne leen kii mooy sama kilifa, te wane nga ko. Ndax bu la neexoon nga ànd ak keneen dem fi nga xamante ne bii moom moo di Dubaï wala nga dem Màkka, waaye da ngaa choisir sa jëkkër. Gannaaw nag choisir boobu noonu nga ko choisir nag, ànd ak moom, mu nekk li nga xamante ne bii nag neex na Sénégalais yi. Ay gis nañ nag nga dem ba Màkka choisir ñi ngay ñaanal, waaye maam man pour man foofu mënoon nga ñaanal Sénégal yëpp. Sénégal ku ne xam ne ni mu mel, Sénégal ku ne xam ne am manqué na, am na lu mu manqué actuellement. Ñaanal Sénégal yëpp, ñaanal laale sax say noonu, ndax loolu dafa lay yokk. Mais boo choisir ñaari nit, ñaanal naa diw, ñaanal naa diw, ñaanal naa diw, bàyyi ñi ci des, dafay xaw a compliqué. Waaye xam naa loolu aussi erreur de communication la rek, waaye ku la xam-xam ne doo nit ku soxor, doo nit ku bon. Waaw, kon ci sa biir xol xam nañ ne ñaanal nga ñëpp. Kon comme ni may wax rek, Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ne bii moom moo di Fou ñi nga fële ca Màkka, di leen ñaanal nag lépp li nga xamante ne bii prière la ñu def ko foofu, mu nekk li nga xamante ne lu antu la, mu nekk li nga xamante ne bii ñaan bu nangu lay doon, mu nekk nag tamit loo xamante ne bii tey dina leen jig. Encore une fois, voyage bi nga xamante ne bii moom la Mame Ndiaye Savon def ak ki nga xamante ne bii moom moo di jëkkëram di Fou, nekk li nga xamante ne bii nag am ay commentaire positif waaye am ay commentaire négatif. Mais Sénégal moo mel noonu, lépp lu loo xamante ne bii commentaire négatif la, jël leen ko ngeen teg ko ne te xam ne Sénégalais moo mel noonu. Waaye itam lépp lu nga xamante ne lu positif la, jëm ko yokk ci li nga xamante ne bii moom moo di ci lu baax, te ñaanal leen ñoom ñaar, Yàlla def sëy bi mu barke, Yàlla def sëy bi nekk sëy boo xamante ne bii ñu am ci ay njaboot gu barkeel. Encore une fois di leen jaajëfal képp koo xamante ne bii yaa ngi may suivre fii sama plateforme bi, di leen wax na rek ngeen woy di continuer di abonné li nga xamante ne bii moom moo di vidéo yi, waaye nag di ko partager bu baax a baax, ndax ñeneen ñi mën cee gis njëriñ, ñeneen ñi tamit mën koo gis, ndax wax naa la ko, nee naa la seen mbégte suñu bànneex rek lay doon, te ni ngeen ko bëggee noonu rek lañ koy defee. Ba kenn doon nooti, dañ leen jox dig daje beneen yoon, fii rek lay xewee sur sama plateforme yi nga xamante ne bi tey moom laa am. Ah, ngeen woy nag dooleel ma, ah, abonné ma vidéo yi, partagé ma ko. Jërë ngeen jëf.